Nee nañu nag sëriñ bi waxoon na ne jazbu ak mawaahibu ak muqaddamatul amdaax
ak limaaxin bashirin. Dama njëkkoon a tudd miime ya, waaye dañoo gis fu ñu bind net li boo xam ne limaaxin bashirin lañu fa bind te mel na ne moo gën a wér. Kon maes naa jàpp jazbu, mawaahibu, muqaddamaat ak limaaxin bashirin muy xasida ñi bari la jàng ci guddik gàmmo. Bokki taalibe yi moo xam dañuy yëkkati, moo xam dañuy durus ci guddi googu daal mën nañoo baril jàng yeenti xasida yooyu. Xasida yooyu sax sëñ bi wax na ci ñoom ba tàyyi ay waxi wax. Am na nett li bu ne sëñ bi dañu woon jazbu, mawaahibu, muqaddamaat ñooy ay fasam yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen doo mën a cëppeel àjjana. Ak ku dégg njàngum jazbu du dégg réeram sawara, loolu ci ngëneeli jazbu la. Ak mawaahibu naafi bu ko junni nit doon jàng bis bu set junni yoon itam du tax mu sàppi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Ba tey sëñ bi nee na muqaddamatul amdaax fukki bunt la ak juróom benn, bunt bu nekk fukki way ak ñaar la, way wu nekk mel ne jaamuk at.